Téléspectateurs yi safoo Dental TV, ah mbokk internet yi, nuyu nañ leen. Tey boo leen gisee nga xam ne ñoo ngi fii ci Kër Massar, ñu gis ne démb ak tey oto demul, oto dikkul. Ñu bëgg a xam ci lan la, ci chauffeur yi la wala ci client yi. Ana lan moo waral oto demul, oto dikkul? Te boo seetee, oto mooy nit, nit mooy oto, ndax foo jëm oto lay yóbbu. Élèves yi jàngi wuñu, liggéeykat yi liggéey wuñu. Ñun waa Dental TV ñu fas yéene dugg ci dëkk bi woon leen ana lan moo waral loolu ak lu ko indi. Ñu leen jaajëfal leen. Sëñ bi, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw, ci Njëlfu la, waaw, Njëlfu.
Njëlfu, mu mel ni mbër nga de.
Waaw, mbër laa, waaw, benn instant.
Ajam Njëlfu, tey dañu jël Kër Massar, nga gis ne démb ak tey oto demul, oto dikkul. Chauffeur nga wala client?
Non, man client la, waaw, parce
Ñu gis démb ba tey oto demul, oto dikkul. Nan ngeen ko dundee, yéen client yi nga xam ne oto yéen yóbbu fi ngeen jëm?
Waaw, ñun wax dëgg Yàlla, lañ si jàngat mooy que ne sonn nañ trop. Wax dëgg Yàlla, si ñëpp la méttee. Te aussi tamit nga war a jóg dem fajar, amoo oto bu la yóbbu tamit, da ngay mujj sonn si yoon bi aussi. Démb ba léegi mu ngi mel na dafa mel na ay weer weer lañ toog te amuñu oto, waaw.
Mu gis ne Dakar ñun suñu moyen de transport mooy oto. Oto bu amul, liggéey du am. Nga yaakaar ne oto bu amul waruñu ko wax 2 jours avant wala waruñu wut solution ba pare?
Waaw, loolu tamit war nañ di si jël motuwaay, parce que fa mu ñëwee nii dafa tembere, parce que yaakaar naa lépp lu am rek dañ ko war a waxtaanee aussi. Te ki nga xam ne mooy président de suñ président muy Macky Sall, moom war na si mën a jël ay motuwaayam yoo xam ne ni lépp li nga xam ne ni population bi soxla na ko rek, mu daal di si taxaw. Yàlla suñ borom jàppale ñu si daal, ñun ñëpp ñi lépp lu am rek dañ ko war a waxtaanee.
Aca, lan ngay wax chauffeur yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo indi grève bi, ndax ñoom ñoo téye seen oto, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom tamit lu mënta am tamit nañu xam ne ñoom tamit ay sénégalais lañu, te aussi tamit seeni moroom sénégalais la ñuy wax. Lépp lu mun a am tamit nañ ko waxtaanee rek, te ak discipline, ñi xam niñ ciy waxee daal, te xam ne ay sénégalais lañ daal. Lu métti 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 métti, ñun ñëpp ay sénégalais, te lépp lu am rek dañ ko war a waxtaanee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, la Dental TV la, merci beaucoup.
Waaw, maa leen jaajëfal di rafetlu si émission bi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li am na si solo trop, parce que ñëpp tamit nañ ko bàyyi xel, ñëpp nañ bàyyi xel lii quoi, te xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waaw, ñun dara daw ñi dara lu dul xam nga jàmm daal rek lañuy daw.
Ecce gars yi, ba tey ñoo ngi station Kër Massar, ñu gis fi koo xam ne chauffeur la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Fàttali ñu tur bi.
Aliou lañ koy wax.
Aliou, chauffeur nga. Ñu bëggoon, comme yow chauffeur nga, nga wax ñu tuuti ana lan moo waral grève bi démb ak tey.
Ah, démb ak tey moom grève bi, kon liñ ko waxee rek moom, maanaam métti na, méttiwul. Boo ko dee xool ci benn côté métti na, mais boo ko dee xool ci benn côté tamit, li gars yi di xeex ni yoon la, ndax parce que kaw tali bi moom li fi nekk kenn mënu ko wax, maanaam nañ ko wax rek te dee, kenn mënu ko wax daal. Maanaam da sot di góor xuma, maanaam li muy convoqué chauffeur si lépp suñ teraanga la. Góor xuma, maanaam li muy daw suba ba ngoon lépp teraanga chauffeur si la. Kon maanaam ñu nit ñoo war a mobiliser wu suñu bopp, ànd ceeg moom, xeex li ñuy xeex, mu doon solution benn transporteur yëpp ñu amandoo jàmm. Man sama gis-gis loolu laa ji ci benn côté nag, mooy ci yeneen oto yi nga xam ne ñoom li ñuy daw, ndax parce que nit mënoo ko comme ça, maanaam ñu la ko li transport clando yi, maanaam mënoo leen a dawloo taxawloo dina ne da ngeen di grève te xëyoo suba yëkkati woo seen poche, joxoo leen dépense, joxoo leen añ, joxoo leen reer. Kooku mënuñoo bokk ci grève bi. Mais kullu transport laa la wax de, maanaam moom c'est normal, da ngaa war a garer sa oto, xaar grève bi ba keroog luñ ci am rek ñu xam ne noonu la.
Nga gis ne nit boo seetee nit mooy oto, oto mooy ndax foo jëm oto la yóbbu. Yaakaaroo leen métti, waroon ngeen ci seet ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo soxla oto yi, waroo leen woon seet ñooñu?
Waaw, maanaam boo xoolee, maanaam tamit xool doomu aadama ba lor sa bopp it day xaw a doy waar. Loolu moom dëgg la, xool doomu aadama yi, ndax parce que boo kenn sañul, bu ñu sañoon ñëpp, bu ñu xooleen tey dañuy xëy suba fajar dem xëy liggéeyi, wàcc ñibbisiwaat, ñu yeb leen ci jàmm, wàcce waat leen ci jàmm. Bu ko defee kenn ku ne yëg sa bopp ci li ngay doxee. Par exemple nag lii boo ko gisee, maanaam ñoom am lu ñuy xeex moom moo waral lu demee nii. Léegi am na ñuy daw, am na ñu dawut. Ñi dawul mooy yeneen oto yi, ñooñu tamit bokkuñu seen grève bi, ñoom seen yoon nekkul ci grève, ndax parce que particulier lañ, ay oto lañ, dañuy dem liggéey. Ndax parce que boo mënoon nit ne da ngay grève, xëy suba da ngay grève, tëj, doo ko jox dépense, doo ko jox añ, loolu mënut a nekk. Ñooñu dañuy dem liggéey seen bopp. Mais ñi nga xam ne cadre transport laa wax, ñi ci bokk, kooku c'est normal, dañoo war a grève.
Ana lan mooy solution bi nga xam ne moo war a tax grève bi dootul am?
Ah, solution bi mooy liñ bëgg ñu fekk si leen ci rek, maanaam jàmm ji, maanaam ak ci kaw télé bi ñu may leen jàmm ñoom chauffeur si, maanaam impôt yi ñu leen di fayloo ñu wàññi ko, daan yi leen teg ci kaw télé bi, ak li nga xam ne moo di visite technique bi nga xam ne moom la ñuy wax ne dañ ko yemalee lu gàtt li, Ñu yokkal leen ko ba niñ ko bëggee rek. Bu ko defee moom ñoom nguur gi dinañ am jàmm, ñun dinañ am jàmm, kenn ku nekk dem liggéey, Sénégal jëm kanam.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Aliou.
Ñu ngi leen di fay yéen tamit. Yàlla tamit yàlla na leen Yàlla fay seen taxawaay, seen télé bi li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko sëriñ borom bi taxaw si daraje Seexul Xadim. Wasalaam.
Ñoo ngi lay fay.
Ñu gis na chauffeur nga, ana lan moo waral grève bi tey?
Ah, grève bi de gis nga ko, comme ñoo gars yi ak police yi rek si tëli bi sonn nañ trop, parce que lu ñu liggéey gars yi lekk ko, parce que dañuy liggéey wàcc pour ñu yóbbu dépasse suñu kër sax problème la, wax dëgg Yàlla, ak yeneen yi xam si moom la ñuy teg transporteur yi métti na trop. Waaw, Sénégal moom chauffeur sonn na fi léegi, day liggéey ba dee du am dara. Waaw, te bu njëkk nag suñu jamonoy maam ya, xam nga rek chauffeur moom dañ ko tegoon fu kawe. Waaw, si yu mel noonu.
Waaw, mais yow dañ ne dañuy grève, mais yow yaa ngi daw, pare que yow da nga day woon ni bay ñëw.
Man de maa ngi faraat moom, man dépasse doo nga ma tax a génn.
Yaa foog ne yaa ngi trahir groupe wala gisoo loolu?
Ah, kon maa ngi jégalu gars yi, kon subaa ma gaare.
Aïcha, ana lan mooy solution pour ñu mën leen a may jàmm ba pare grève bi arrêté?
Waaw, comme nee nañ tey la ñuy def seen waxtaan, léegi nan waxtaan rek, ku nekk bañ cee metti ne waa nguur gi ñu wàññil gars yi rek taxi yi ñu wax, bu ko defee ñëpp am jàmm.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñoo ngi bëgg bu baax.
Aïcha, mbokk Kër Massar, ñoo ngi fii ci garage bi nga xam ne moo gën a rëy ci Kër Massar. Ñu fekk fi suñu papa yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, ñu waxtaan ak ñoom tuuti. Papa, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi lay fay nuyoo, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal ci ñëw gi nga ñëw ci ñun.
Mu mel ni yaay chef de garage bi.
Waaw, loolu la ñuy wax de, man maay chef de garage bi, Mbacke Aw Kër Massar.
Yaay chef de garage bi. Ñu gis ne démb ak tey oto demul, oto dikkul, ana lan moo waral loolu?
Waaw, dañoo am lu ñu naqari moo tax ñu ñëw taxaw. Waaw, yi ñu naqari nag dafa bari, xam naa ni dañaa tënkal la ci rek yiñ ci mën a tënk, mais mënuñu laa wax lépp. Waaw, yiñ ci mën a tënk daal moo di bi ci njëkk daal moo nekk na sunu njaboot muy apprenti yi, ndax nee nañu apprenti balaa am permis dafay am 30 ans, 40 ans minimum 30 ans. Kon yaakaar naa ni sunu doom yi bala ñu noo aw ñun dañuy sonn. Loolu moom lu ñuy metti la, wax dëgg Yàlla. Bi ci des muy ci bu dee ci wàllu kii bi, maire yi saba yi sonal nañu, amuñu parking boo gaaree oto, mais foo taxaw ñu fekk la fa sabo la. Loolu itam bokk na ci lu ñu naqari. En même temps contrôle bi itam métti na ba àgg lool ci chauffeur si. Boo départ fii di dem Dakar, fu nekk ñu contrôler la, fu nekk ñu jàpp la. Loolu itam lu ñu naqari la, wax dëgg Yàlla. Question yooyu daal moom bokk na ci nga xamante ni naqari nañu lool.
Ngeen jàppaar ne lu leen naqari ngeen fay oto yi rek moo ci solution pour ñu mën ko.
Waaw, parce que wax nañu ba sonn, faale wuñ ñu. Nit ki nag bu fekkente ni da ngay wax faale wuñ la, boo taxawee ñu xam ne yow taxaw nga. Ah, comme ñun fi mu toll nii xamuñu lan la ñuy jariñ ci réew mi, ñun ñu xam suñu bopp. Defe naa ne depuis démb ak léegi bi ñu taxawee, ku ne xam ne ni réew mi taxaw na. Kon transport moo yor réew mi. Kon bu mbir amee war na ñoo mën a ñëw laaj ñu concentré ak def yëf. Bi ci des plaque numéro yii nii may ko jëlal plaque bi. Kii ñaari ñi ngi koy fayee fii 8 000 francs, benn 4000 francs. Ñun dañuy indiwaat yeneen plaque yoo xamante ne nii France lañ koy defaree indi ko. Plaque yooyu ñu ni benn bu ci nekk 21 000 lay jar, ñaari plaque yi nekk 42 000. Kooku métti na ñoom itam ci wàllu kii bi. Problème mu licence bi encore la même chose, oto yi wàcceetuñu licence, changement de parking bi jaarul yoon, yëpp mi ngi ci biir. Yi ñu tax a taxaw daal bari na. Waaw, xam naa mënuma lim yëpp, mais 11 kilos yoo xam ni ci ñu tax a taxaw ci la bokk, waaw.
Lan ngeen yaakaar ne mooy solution bi?
Solution bi kay ñun moom taxaw nañu, ñi ngi xaar gouvernement bi ba xam lan la ciy wax. Xam nga fi mu toll nii amul benn secteur booy dem transport kii Ndiaga Ndiaye ngis borom 70 ans muy oto di dawal am Ndiaga Ndiaye, Ndiaga fii rek nga koy gis, transport bi rek nga koy gis. Loolu lépp li ko waral moo di jafe-jafe rek. Boo demee ba am 70 ans, amuloo doom ju laaw, amuloo leen loo ko am, amuloo retraite, amuloo dara, il faut nga toog ci direction bi pour jéem a satisfaire sa njaboot ak a def yëf. Léegi njaboot googu nga xamante ni nag moom ñi ngi bëgg ëllëg ku nu aw. Waaw, nga ni yow sa doom ji il faut mu am 40 ans minimum, 30 ans door a mën a am transport en commun. Yow bu sa doom bu lay aw day fekk yow nga am 80 ans, kon lan la lay jëriñati? Da ngay daw ba dee. Yooyu moo waral ñun ñu banque suñuy loxo, yàqaluñu kenn nag, tooñ ñu kenn, am nañ lu ñu naqari, gaari nañ suñu oto fii ci Kër Massar, tojuñu.
Ana lan ngay dénk njaboot gi nga xam ne ñoo yokk tax ngeen téye seen oto? Lan ngay dénk seen njaboot?
Njaboot gi day ñoom ñoo tax ñu taxaw, ndax duutul man, ndax ku mel ni man fi mu toll nii jeexal na. Sama njaboot moo tax ñu taxaw. Njaboot gi daal li ma leen di dénk mooy nañ am fulla, Ca diglu seen i njiit. Tant que néew ñu leen dawal bu nu daw, nañu taxaw, parce que régler ko benn yoon moo gën di ko régler tey ëllëg suba. Ñun daal ñu ngi déglu suñu kilifa muy Gora Khouma. Su ni woon léegi taal leen oto yi, léegi ñu taal oto yi dem. Mais bu nee taxaw leen, dañuy taxaw. Tant que dégguñu ko mu ni daw leen rek, duñu daw. Moom la ñuy déglu.
Ñu ngi leen di jaajëfal. Dental TV ñoo fi ñëwoon seet si leen.
D'accord, maa ngi leen di gërëm, di leen remercier ci ñëw gi ngeen ñëw, di kontaan ci yéen bu baax. Wax dëgg Yàlla, di leen gërëm, di leen sant, ndax ñun ñoo waroon déplacé wu ñëw, ngeen ñu jël di ñu yóbbul. Bu ngeen ñëwee jëlal ñu yóbbul ñu. Di leen sant, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Di nuyu itam nag ñii ma toogal, parce que ñëpp ay responsable lañ ci garage. Gis nga leen nii, ñëpp ay responsable lañ ci garage. Kii mooy commissaire au compte garage bi. Ñi ñëpp ay responsable lañu. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm it chauffeur yëpp nag, parce que ñoom ñëpp ngi toog seen i oto, tojo yàqaluñu kenn dara, tojaluñu kenn dara. Am nañu leen naqari, fere nañu. Kon gërëm nañ ñëpp, siyaare ne jërë ngeen jëf, merci beaucoup.